Xutba tey bi ñu ngi ko jëmee ci xew-xew yi nga xam mooy xew ci àdduna si, te sunu Boroom dinu ci won boppam. Sunu Boroom mi nga xam ne moo nu bind, moo nu bind ci fitna ak coona, bind ñu ñuy nit ñu néew doole. Doomu aadama, xuliqal insaanu daifan, laqad xalaqal insaana fi kabadin, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun. Mel na nit ñi dañoo demoon ba yaakaar ne kenn mënulu leen dara. Sunu Boroom wan leen boppam nag. Mboolem ñi ëpp xam-xam, ñi ëppoon doole ci àdduna ñëpp, mu indi leen lu tuuti loo xam ne mënuñ koo gis. Te yaakaar mi ngi am 5 weer ba fi nekk, xamagun lu mu doon sax ba di ko faj. Kon loolu kàttanu sunu Boroom nu ñu koy wan. Muy feebar boo xam ne ñi ngi wax ne day wàlle, jóge ci nit, su ko jegeel baa nga wax ak noonu ko dégale. Maa ñu wax ne ñi nga xam ne moom la organisme OMS di wax di ko digle, fekk na islam digaloon ñu ko bu yàgg ñun. Lim ñu tere fekk ñu tere woon na ko bu yàgg. Muy setal loxo ak sorenteeg ku wér di bañ a seeti ku jege ku feebar ak barab ba ñu wér di nekk bañ faa jógee yëpp, fekk na islam digaloon nañu ko njëkk ba ñu ko munazama as-sihha al-alamiya dina ko digal. Diine danoo naka fekk naka jekk danoo digal ñuy fegu ci feebar, tey fexe ba suñu wér-gu-yaram ñu koy sàmmante ak moom bu baax a baax. Danoo digal set, ñuy set ci suñuy yaram, set ci suñuy mbubb, set ci suñuy néeg, set ci lu ñu wër lépp, suñu biir lépp. Islam danoo digal set. Bañ na ba wax, danoo wax ne bu islam boo ko xaajoon ci digg ba, genn wàll ga mooy ak cet. Kon ab jullit kenn du ko jàngal ak cet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ne na ngeen ittewoo seen yaram bu baax a baax, di ko jox àqam, li ci war ci noflaay. Bu waree noppalu, kenn warul déglul kenn ngay teg sa bopp coono boo xam ne dana ci jóge fitna bala ko war du ko war a def. Danoo bëgg ngay noppal sa yaram, di ko fegul lépp lu ko mën a lor. Moo tax dafa wax ne nit boroomam daa moom am ci moom àq, yaramam am ci moom àq, ay waa këram am ci ñoom àq, ku ci ne na ko jox àqam. Kon doomu aadama jullit moom, sunu Borom li ñu war a def lépp digaloon nañu ko. Waxoon nañu itam bu kenn lor kenn, waaye bu loru itam. Kon lislaam, Yonent bi sallam mënu ko digal. Digaloon nañu bu yàgg itam ñuy moytu feebar buy wàllee. Ba tax na dafa wax ne ku wér, ku wéradi bu mu seetu ku wér. Loolu Yonent bi ñu dugalal. Kon yi ñuy teg mu mel na lu bees la, fekk nañu bu yàgg ñun ñu nekkoon ci. Yonent bi sallam waxoon na ne dëkk boo xam ne mbas am na fa, bu leen fa dem, ña fa nekk itam buñ fa génn dem faneen. Kon yii ñuy wax yépp Yonent bi yëgaloon na ko. Omar ibn Xattaab jóge na Hijaaz jëm Saam, ba mu demee ba jub Saam, ñu ne ko foofa kat mbas dafaa nekk. Mu daan dëpp, ñu ne ko: "Ah, yow Omar, da ngay bëgg a daw dogalu Yàlla?" Mun leen: "Waaw, damay daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Dëkk bee Yàlla dogal na feebaram fa, dëkk bee jàmm fa nekk. Ma bàyyi dogalu Yàlla bi feebar dem ci fee jàmm nekk." Kon yii ñu ñuy def ci sunu nopp yi yëpp, fekk na ñun koo xam ne xam nga diine, fekk nga ne diine moo digaloon lépp. Kon lépp loo xam ne danaa tax nit mucc ci feebar, islaam da koo digal, burut loo xam ne diineem da koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ñuy saafara ci ay garab yi docteur yëpp, di faju ci lépp, lépp loo xam ne sariya daganal na ko. Waaye nag lépp loo xam ne lay dugal ci araam nag, kooku Yonent bi dana ko tere. Inna Allaha anzala daa wa dawaa wa jaxala li kulli daa'in dawaa'an fa daawoo, waaye nag fa tadaawoo, waaye wala tadaawoo bi araami. Lépp loo xam ne nag man laa faj nga wér, islaam nangul na la ko, ba mu des nag lu araam. Lépp loo xam ne dalaa bëgg a tere sa diine nag, kooku moom islaam mayulu ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sunu wér newut ci lu nu Yàlla araamal. Kon lépp loo xam ne ñiy toppatoo wàllu santé ñi ñu koy digal ca sunu digle, sunu diine terewu ko, daan leen ci fekk, waaye loolu sunu diine terewu tere nag, du leen ci mën a fekk. Waaye nag mu mel ne bi ñu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee ñuy Faj sunu borom, faj sunu jëmm yi ci wàllu nit yi àdduna yi itam danoo digal ñuy ñaan nag. Am nañ beneen garab ñun goo xam ne mooy ruux. Xam nga dafa mel ne nit nga xam ne ñoom ci lañuy sukkandiku, ñoom suñu yaram yi moo leen ñor, faj suñu yaram yi, waaye suñu roo yi nag moom amuñ soxla. Te roo gi nag day feebar nii jëmm yi feebare. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglu nañ alxija xelaaju ruux yi, moom itam diglu na ko. Loolu nag fi ñu koy amee mooy jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan mooy li nga xam ne moom it dalay saafaral wéradi gu nekk ci sa xol, waaye moom da ciy boole gu yaram itam nag moom. Ñee moom yaram la ñuy faj ci wóorut ba xam dana wéram nit, waaye mënul dara ci xol nag moom. Alxuraan nag ñaar yëpp la lay boole. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. Ab yéefar bu gëmul dara nag, bu doon jàng Alxuraan ak pertement képp la ciy jóge. Médicament bi moom ki gëm Yàlla lay faj, waaye ki gëmul nag du ci jële dara lu gën a wéradi. Ni ko noonu danoo war a fonk ñaan. Ñaan moom it lu neenal la. Feebar bi jotoo bi fi ne dégguma ñi nga xam ne ñooy tikk ñu yore mbirum wéradi gi ñu wax ci ñaan. Xanaa suñ kilifa yu baax yi, suñ kilifa bopp bi da ngeen moom joxe nay ñaan, joxe ay saraxam lépp, waaye moom it lu am solo la. Ibnul Qayyim dafa wax ne li gën a ëpp solo ci dañ ci jële fi loo ragal, wala nga ëpp solo ci nga li ngay bëgg nga am ko, di garab gi gën a wér ci garab yi mooy ñaan. Ñaan mooy noonu balaa. Balaa moom ñaan képp la ragal, mooy ki koy jañ, moo koy dàq, mooy fexe ba du ñëw. Te bu ñëwee itam ñaan moo ko fi, mooy tax mu dem wala mu woyof. Kon nag ñaan mooy ngànnaayu ab jullit. Nan delluwaat ci ñaan yu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara ñaan nit bu masaa wéradi day teg loo xam ci bopp ba ne ko: yow Yàlla, yow mi borom nit ñi, maa ngi lay ñaan nga dindal mbas metti wi ci nit ki, yow rek yaa mën a saafara, kenn mënut a saafara ku dul yow. Kon maa ngi ñaan nga saafaral kii moo xam ne ak rago du ci topp. Kon nan fonk ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayu ab jullit, ñaan mooy kenoy diine, naan mooy leerug asamaan ak suuf. Ñaan mooy li nga xam ne dana jariñ ci lu wàccagut, waaye lu wàcc ba noppi itam dana ci jariñ. Kon nag nan fonk ñaan bu baax a baax. Ba tey li nga xam ne moom itam lu am solo ci buñ tollee fi mooy sarax, sarxe. Sarxe dafay aare, dafay xëcc, dafay jaj, dafay aar. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na saa boo sarxee rek sunu borom dana la musal ci balaa. Benn sarax boo sarax nit mën na laa fegal 70 dee yu ñaaw. Benn sarax. Sarax day tax fay merum sunu borom. Ni ndox di fayee sawara, noonu la sarax di may fayee merum. Sarax mooy li nga xam ne day faj feebar. Feebar boo mën di am, boo dee sarax sunu borom dana la ci saafara. Waaye sarax mooy li nga xam ne day tax ñu jégal la say bàkkaar. Bàkkaar booy am, boo dee sarax sunu borom dana la ko faral. Boo amee alal di sarxe, sa alal ji day laab, du yàqu. Waaye sarax itam mooy li nga xam ne day jañ balaa, mooy li nga xam ne day feebar boo mën di am, boo ko dee sarxe, sunu borom dana la taxale sarax. Kon nag nan fonk ñett yooyu nga xam ne nit àdduna yi moom bariwuñ ko ci, mooy di jàng Alxuraan, di ñaan, di sarxe te jégalu sunu borom. Dana tax ñu génne ci balaa yi nekk. Feebar nag ni ko nit ñi stigmatisé léegi ba xam ne day mel ne fu mu dal ñooñu danoo des ginnaaw wala loolu demul noonu ci ñun ci lislaam. Feebar sunu borom moo ko indi ngir di nattu nit ñi seen gëm fu mu toll ak seenu muñ fu mu toll. Wala nabluwakum bi sarri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Yàlla dana ñu indil lu metti, xool ba xam fu sunu ngëm toll. Dana indil lu neex itam, xool ba xam fu am ñoo xam bu ñu amee lu neex rek, bu baree rek ñu bew. Loolu sunu borom ñëpp da ci nattoo nit ñi. Waxaat ne dana leen nattoo itam ci ak indi leen lu ngeen tiit, lu mel ni feebar gi, indi leen ngeen xiif, ngeen tiit, seen àll di yàqu, nit ñi faatu, nawet yi yàqu, yooyu yëpp. Waaye lu ñu jublu, xool seen daraja ak seen gëm fu mu toll. Waaye ku ci muñ rek, xam nga, ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun, foofu la ko jeexale. Kon feebar du gàkk-gàkk, Taxut a yées day bu dee ci ab jullit sax da ku day ku yëkkati ko dara yow moom. Ab jullit dafa war a gërëm loo dogal bi Yàlla, lu ko Yàlla teg mu neex ko, waaye bu mu wax ne Yàlla lu tax mu def lii, mënoon naa defee nangam. Yàlla mooy ki xam lu baax, mooy tànn fa waxtu mu koy def ak mu koy jox. Kon nag moom rek moo xam li muy def. Kon nag nan bàyyi li nga lu man di xaw rek nan ko delloo ci suñu borom te xam ne moom rek moo ko war. Te li nga xam ne war na ab jullit daal mooy ne muñ, ndax bu muñee, as-sabru miftaaxul faraj, njàqare loo nekk boo muñee suñu borom dana la ci génne. Te muñ nag yool bu bare moo ci nekk, ndax sunu borom innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab la wax. Yool bi muy jox ku muñ amul fu muy yem, luy jur rek. Te nit dafa war a sant bu baax tam. Dafa am kenn ku baax koo xam ne ci saalihiin la bokkoon, koo xam ne doomam dafa am juróomi ñaari doom, moom mu wéradi wéradi koo xam ne danoo xëy war a dagg tànk ba. Mu xëy ñu dagg tànk ba, juróom ñaari doom yi, benn doom ji daanoo ci kaw tabax faatu. Mu boole ñaar naqar yooyu, waaye lu mu wax dafa sant sunu borom, ne ko: Yàlla, Yàlla, damaa ngi lay sant bu baax, ndax yow am naa juróom-ñaar nga jël ci kenn, waaye jël benn doom la jël, jël benn tànkam. Mu ne ko: maa ngi lay sant, ndax man boo jëlee ci man itam de li nga desal moo ëpp, ndax benn nga jël bàyyi juróom-ñaari doom, jël benn tànk bàyyi ñaari loxo ko. Kon nag maa ngi lay sant, ndax boo jëlee itam desal nga ci man lu ëpp, boo ma nattoo itam li ma may jàmm moo ëpp. Kon ab jullit warut du xool lu ko lool rek mu ne muy jàmbat ak tawat, waaye day xool la ko Yàlla may ci xéewal ca bàyyi ko moom. Kon na ni sant Yàlla bu baax a baax, ca xam ne am na ñu ay noon yoo xam ne lii nga xam ne feebar bi ñu ngi ciy wax lu leen neex ba tuddee, am ñu tuddee Tuubaa mihwar sarri, axe de mal. Waaye ñun de dañ ci bëgg baax, ndax lépp loo xam ne daal dal na Makkatal Mukarram, dal Madinatul Munawwar, day dal Baytul Muqaddas, bu dalee Tuubaa ñun dañ ciy sant bu baax, ndax xam na ne lépp lu wokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana xarit xarit Sëriñ Tuubaa. Kon nag feebar bi fi nekk ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax, ca xam ne sunu borom fàtte wunu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku la ëpp ay balaa yu mu la teg moo la ëpp pay. Yàlla bu bëggee aw nitam da leen di nattu, bu leen nattoo koo xam ne gërëm nga nattu boobee, sunu borom dana la gërëm. Bu leen tegee nattu koo xam ne dangaa mer ci nattu booba di ci soow, sunu borom da lay mere. Kon nag ñun lii nga xam ne moo am ci àdduna si, te lim ci jox Sénégal tuuti lool, lim ci jox suñu dëkk bi tuuti lool, ñu ci sant Yàlla bu baax, te xam ne mënoon na ëpp. Ndax dëkk yu tedd yooyu ñu wax kat, bi ma ko mujjee xool Màkka, ñi faatu leen ëpp na Arabie Saoudite, astaghfirullah, dafa faatu ëpp na 150. La fa wéradi nag ëpp na 20,005. Sénégal gi ba fi mu ne li fi wéradi matagul 5000, li faatu juróom-ñeent la ñuy wax. Te ku ne xam na ne fii ci dëkk bii man dem naa ci, bu dee jamono sibbiru képp dem naa ci amel ba tey jullee fa juróom-ñaari nit ak juróom-ñett ci benn waxtu. Kon daanan daj lu gën a metti lii fuuf, xanaa dañ koo médiatisé woon rek, waaye sibbiru li muy yóbbu ci dëkk bi moo ëpp doole fuuf lii fi am. Corona tey la ci, suba la ci am ñaari weer ci réew mi, juróom-ñeenti nit la wax moo ci faatu, 1000 nit la fi dal. Tuubaa gi nag, Tuubaa képp laa wax, benn bis daana faatu lu ëpp juróom-ñaar bu sibbiru ñëwee. Kon nag ñun daal ñu ngi sant bu baax, sant suñu borom, tey ñaan nag lii fi am nag xeebuñ ko, ñu ngi ñaan mu teg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne asadu naasi balaan al anbiyaa summa saalihun, ku la ëpp nattu moo la gën. Yonent yi ñoo ëpp ñëpp am nattu ak fitna. Buñ jàllee gaa yu baax yi, sunu yaakaar tey ëllëg yi fi mu jaar ci fitna, fekkoon ne fitna ku yées lañ koy teg, kon du leen ko teg. Kon nag asadu naas balaan fal summal amsal fal amsal, ku la gën rek moo la ëpp nattu, dëkk bu la gën moo la gën a bari nattu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yubtala ar-rajulu ala qadri diinihi, nit koo gis dañ koy nattu ci diineem. Bu diineem dëgëree, ñu teg ko nattu bu diis, bu diineem woyofee, natt bu woyof. Kon nag nan sant bu baax, sant bu baax. Lu nu Yàlla teg rek mënoon naa gën a metti ca duñ ca man dara. Kon nag bu lii ñu teg ko néew, woyof na ci ñun. Ñi nga xam ne nag xëy na loola moom dañ ko gis neen ba ñuy tudde noonu acte de mal. Acte de mal ñu ki ko indi woon, Américains yi ñoo ko tudde woon ay dëkk, muy Iran, Syrie, Ak Corée. Waaye mooy ay noonam la ko tudde, mooy ña nga xam ne am nañ jom, bañ ko leen not, ñu dem ak seen bopp, ñooñu la tuddee woon noonu. Fekkee loolu nag mooy actuellement ñun loolu la, ñun danoo bañ, danoo bëgg suñu bopp, bari bañ li nu diine digal ca la ñuy nekk. Fekkee loolu mooy actuellement, kon nangul nañ ko bu baax a baax, te xam ne nag actuellement boobu kon ci la Makka bokk, Madina bokk ci, Baytul Muqaddas bokk, Tuubaa bokk ci ñooñee. Ayyuha al ahbab, isbiru ala al fitna wal ibtilaa fi sabilillahi wa xaafisu ala diinikum fa fihi xalaasukum wa saadatukum. Mbokk yi, na ngeen muñ bu baax ci fitna yii ak balaa yii, te sax ci seen diine rek. Diine ji ci la sunu mucc nekk, ci la sunu texe nekk, ci la sunu àjjana nekk. Tan dimbali ko nag ci muñ googee, ci muñ ak julli. Ndax Yàlla, inna Allaha ma sabirin, ista'iinu bis sabri was salaat, inna Allaha ma sabirin. Wa ahsinu, tan rafet njort bu baax itam, te xam ne lii lu fi jaar képp la, luy jeex la. Ndax ku ne xam na ne ay pexey tubaab amoon na ci, te fii ne ñoom sonn nañ ba ñu ngi ci bëgg a génn, te buñ ci génnee rek ñun ko ay yóbbaale leen daan ci topp. Waaye yaakaar naa balaa yàgg ngeen, ndax ku ne boo xamee àdduna gis ñoom ñëpp ña ngay woyofal lan newoon, te fii itam mel na ne ñu ngi tàmbalee woyofal. Kon nag nañ ñaan Yàlla génn ci ak jàmm nag, ci ñi nga xam ne dal na leen ci, Yàlla génn leen ci jàmm, jeexal ko ci réew mi baax a baax. Kenn weddiwut ne feebar bi am na, xam nañ ne am na baax, gis nañ ñuy dal. Waaye nag ki nettal wute na am na yu ñu ci dugal yoo xam ne bokk ci. Allahumma adim alayna nihmata siha wa mattihna biha fi taatika wa xaafina wa'fu anna waghfir lana warhamna ya arhamar rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Da'wahum fiha subhanaka allahumma rabbana wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.